Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Arena, ginnaaw bi nga xamee ni Wally daal dina fa amal concert bu rëy, mu daal di réussir le 7 décembre bi ñu génn. Moom mi lee teewul ba tey coow laa ngi wëy ci internet bi, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Boucher Ketchup daal dinay def live, daal di fay wax xeex bi nga xamee ni doxoon na ci kii Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya. Taxoon na ba internet di doon laam-laamee, waaye kii di Ndeye Gueye daal dina koy dëggal ci ab live bi nga xamee ne amal na ko. Moom mi lee daal dina fay recevoir ki nga xamee ni moom mooy Aïda Dada. Ci boobu live, Ndeye Gueye di xamale ni ñaar ñi xeex nañ, waaye moom dégg na leen, waaye jógul benn yoon atte leen, parce que moom Ndeye Gueye dafa daal di ruus fecckat yu toll na kii di Awa ak Ndeye Ndiaye. Ñoom ñi lee ñu bokk seen maam, bokk fu ñu juddoo, wala sax bokk benn dëkk bu ñu jógee, daal dee ñëw ba France di fa xeex. Loolu dafa doon lu ñaaw. Moom mi lee tax na ba mu déggee boobu coow, hôtel bi ñëpp jóg di leen at, moom dafa toog fu mu toog, jógul benn yoon. Ku ko feelu moom mooy Aïda Dada. Aïda Dada nag nekkoon na ca boobu live. Moom mi lee mi ngi xam ni kii di Ndeye Ndiaye Banaya ak wala sax Awa, ñoom feccuñu fi li nga xamee jar na ñuy xeex, ndax ñaar ñi lee defuñu lu dul lëmbal. Moom mi ngi xamal ni lëmbal rek jarul xeex. Xanaa ñoom bu ñu mënoon fecc comme seen génération, ñaar ñi dañuy rayante. Ci ab fàttali, xeex boobu mi ngi ñuy wax ci ñu sukkandikoo bu baax ci information yi nga xamee ne am nañ ko. Kii di Awa Banaya moom, ginnaaw bi nga xamee ne Ndeye Ndiaye solo na fa solo bi nga xamee ne ñëpp ko yoroon, Sénégal yi daal di koy critiquer. Moom Awa nag dafa daal di jël yooyu solo doon ko saboté ci ab WhatsApp am. Ginnaaw loolu la Ndeye Ndiaye jot yooyu audio, tax ba ñoom ñaar ñi daal di fay songoo xeex fa foofu ca France. Ba tey ci xeex boobu, Ndeye Gueye moom mi ngi xamale ni kii di Wally dafa daal di mat, ndax jël na ay mesures. Ba tey ci information yi nga xamee ne am nañ, moom Wally Seck dafa décidé woon daal di dàq ñaar ñi nga xam ni ñoo ñëw ba ci spectacle am, ginnaaw loolu di fa xeex, waaye ñi nga xamee ni moom mooy staff bi daal di koy téye ba moom mi leen daal di leen wax ñu toog seen kër ba jëmmi jamono. Ci boobu xeex nag, ku ne yéene ci yàb bi, waaye kii di Rox moom indexé wul kenn ki nga xam ne mooy Ndeye Ndiaye Banaya, ndax mi nga xamal Ndeye Ndiaye ni ko xale bu ndaw nga te amugoo sax lu dul 30 ans, waaye yaa ngi xeesal, jàpp sa yaram bi du ko def ni nga xamee ni nga dem ba mel ni mag, di ko conseillé naan ko bàyyi xeesal te nga concentré wu ci vie, di def sport ngir mën a delluwaat xale. Boobu coow mën nañu wax ni démb ba tey moom moo lëmbee li nga xamee ni moom mooy TikTok. Li internet nag ñoom ñu ngi xaar kenn si ñoom, muy Ndeye Ndiaye wala Awa, daal di yëy yaa bi ñu ngir ñu mën a xam ana lan moo waral boobu xeex foofu ca France.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.